Ousmane Sonko, gëm nga ne yow Sénégal gi mel na xel xalaat na di ko tëj ci kaso, jàpp nga loolu?
Mais ñoom ñi ngi ci ba léegi di pareeguñ ci moom.
Déedéet, maanaam nekkuñu ci de, nekkuñu ci de. Déedéet, Karim Wade mi ñu nekk.
Xam naa nag balaa ñu ciy gën a yaatal, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Bu nuyoo, ñu dugg ci question yi, jibal li nga xam ne mooy sujet bi, incha Allah. Bisimilah, sëñ Mourou.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax, di nuyu sëñ Lo mi nga àndal, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy siifur ci seen biir ATV, di nuyu mboolem koo xam ne itam suñu kàddu dana wala ngaan ba yegg fa moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy li jiitu rek, ndax bëgg nañu am ay points yoo xam ne war nañ ci waxtaan ak yow, lu demee ni mbënn mi nga xam ne mi ngi am jamono yi ci réew mi. Waaye daanaka li ñu ci gën a concerné sax ci tey jii mooy liy xew Touba, ndax gis nañ ne ministre bi fan yi ci semaine bi ñëw na fi, waaye bi mu fi ñëwee ba pare ak projet yi nga xam ne diggee na ko fi ak li mu wax ne defoon nañ ko fi diggante daaw ak ren, gis nañu ne tey it bi mu ñëwee ba dem ci la bassin bi nga xam ne mooy bassin Daaru Rahman bi daggaat ci ginnaawam. Loolu yëpp ñu bëgg cee am ay jàngatam moom sëñ Modou. Waaye tamit ñàkkum ndox bi nga xam ne waa Touba ñi ngi koy dund ci yenn zone yi, ndax gis nañ ne am na ñoo xam ne fii ci biir Touba pour ñu gis ndox daanaka ab xeex la, pour ñu gis ndox jafe na lool, dina leen jafe lool ngir ñu gis ndox. Ñàkkum ndox moomu bëgg nañ sëñ Modou Asta mu ñëwal ñu ci moom tamit. Waaye ba tey gis nañu candidature Ousmane Sonko, li nga xam ne moo ci am bi mu ko déclaré ba léegi, kenn ku ne ngi génne fu ne di wax. Waaye ñu gis ci tamit ci ñenn ci Benno Bokk Yaakaar ñu ne du fi amee, ba waral ñi ngi entamé ay dossier ngir jéem a baare loolu que ne Ousmane Sonko warul dem. Loolu bëgg nañ ci xalaatam aussi. Waaye ba tey fi nga xam ne foofu lañ ko fas yéenee mujjee mooy candidature bi nga xam ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar, kan moo nar a doon seen candidat ak ndax pare nañ sax ngir bokk ci élection yi 2024 ci bu Macky Sall bokkul. Loolu bëgg nañ waxtaan ci ak moom, mu nekk suñ dernière question. Su ko defee dañuy njëkkee ci bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jiital, muy li nga xam ne mooy comme niñ ko waxee woon, mbënd mi am ci biir Touba. Kon sëñ Modou, gis nañu ne ci semaine bii nga xam ne génn nañ ci, Antoine Diome ñëw na fi ci plan Orsec bi nga xam ne mi ngi doon wër réew mi, ñëw na ba biir Touba nag def fi ay dige, wax ne defoon nañ fi ay réalisation yoo xam ne wax nañ ko ñoom. Waaye biñ defee seeni dige ak wax ne wax seen bilan bi ñu jotoon a def ci année yi nga xam ne weesu na, bi mu demee ci ginnaaw bi dañoo gis ne ay bassin dagg na ci ginnaawam, muy bassin Daaru Rahman, ba am ñu ci jot a ñàkk seen bakkan, am ay tool yoo xam ne yàqu nañ ci. Tey bu ci sëñ Modou Asta doon def jàngatam, lan lay indi comme jàngat ci mbir moomu?
Waaw sëñ Fallou, mbirum inondation bi moom dañuy wax na mbay ci sa yow tànk muy Touba gi nu dëkkee. Waaye Yàlla dogal na Sénégal amul benn grande ville bu mag te boo fa demee doo fekk inondation. Te génnewoon nañ benn plan décennal, ñoo ko waxoon, nga xam ne bi ñu defee ay calcul mi ngi nekk 902 milliards ngir ne maanaam dañu fa bëgg a jëlee inondation bi. 902 milliards yooyu itam ñoom duñ mas a taxaw jàkkaarloo yow ne la xaalis la bu ñu wut waaye amuñu ko. Duñ mas a jàkkaarloo yow itam ne la xaalis la boo xam ne lépp def nañ ko ci. Xaalis moom wut nañ ko, am nañ ko, te loolu firndeel na ne ñoom am nañ ko. Def gi nag ñi muñ ko wax nit ñi, ndax bu ñu nee def nañ ko nit ñi bu ñu demee fañ ko def, bu ñu leen anam duñ leen ko wan. Kon Touba gii damaa gis ne problème inondation bi itam bettu la, bettu ma, bettuñu, bettul ñu inondé. Ñun ñëpp xam nañu ne ren jii xamoon nañu dañuy inondé, xam nga. Même déwén it dañuy inondé waat, déwén jéegi dañuy inondé waat, parce que inondation li ko fay jëlee, ñii fi nekk ak ñoom ñaa ñu fi wut ak ña leen fi jiitu woon, dañoo mës a jóg ngir régler problème sénégalais. Maanaam inondation l'eau dafa am. Maanaam inondation justice dafa am. Inondation maanaam vie, maanaam denrée alimentaire yi dafa am. Sénégal foo dem, tous les secteurs dafa inondé, amul secteur bu ñu régulier normal muy dox. Te ñoom kat loolu donc moo nekk seen service. Léegi nag man population bi d'une part dama leen di mere. Yow kii lim nekkee moom xam na ne lii mu nekkee jàmm la ko am, la koy am. Xamul tax mooy mi ngi mel ne yow sëñ Fall, nga am fee sa benn jarak, sa benn malade mu tawat tëdd fee. Da ngay toog ba mu neex la, ba mu neex la, ba mu neex la, nga dem jox ko sa aspirine, ne ko li mën naa seraat saw yaram dem. Te moom boo ko waxee da koy gëm. Boo fa jógee bàyyi kook tawat ja muy fuddoo ka Moddoo ko def lu ne ngir yaram buy metti. Te bu la neexee ba ginnaaw suba, ba ginnaaw suba, bu la yóbbu hôpital, doo ko yóbbu hôpital. Bu la faj ma doo ko faj. Bu la neexee toogaat sa 4 weer, diggaat joxaat ko paracétamol ne ko bii dana faj, mu gëm ko. Ñun noonu la ñuy def ak ñun. Ndax moom mi taxaw ak jàkkaarloog yow, xam nga daaw laa dégg ci Kër Massar ñuy wax naan waaw, ministre bi dafay war a ñëw, c'est le minimum ñu gis ko mu bokk ak naqar, amul ko kenn ko ñu bokk naqar. Ñoom loolu waruñu koo xaar ca ministre. Ministre bi doyewuñ ko, xam nga lu ñu koy doyee, moom mu jox ko, jox nañ ko xaalis bu ma sëkk, maa mu jëlee fi inondation bi. Léegi nag bu dee Touba gii nii, inondation bi day gën a jëm kanam. Nañ commencé ci mairie bi Touba bii. Mais ca buntu mairie ba day inondé. Ci xanaa Touba duñ ma ne.
Buntu mairie Touba.
Buntu mairie bi Touba day inondé, buntu mairie ba. Xam nga deux voies la.
Waaw.
Voie bële démb boo fa demee oto yi jaaruñu fa. Nga avancé ñëw ba jëm ci kër Sëñ Modou Mbacke ki Daaru Manaan, oto yi jaaruñu fa. Oto yi benn voie bi la ñuy bokk. Te loolu lépp moom diggante lee ak maire bi matul 30 mètres. Lee ak maire bi matul 500 mètres. Waaw, pour xam ne te loolu
ak ñoom moyens yi nga xam ne ñi ngi wax ne def nañ ko ci inondation yi fii ci Touba yëpp, terewul gaaf yi di fi continuer di am.
Gis nga moyens yi ñuy wax danañ ko ci def. Moyens yooyu danañ ko mobiliser ñoom. Su waree génne trésor dina génn, bu waree génn ci bailleur de fonds dana génn, bu waree génn ci banque dana génn, su waree génn ci lu leen di organisation internationale dimbal dana génn, bu dee loo xam ne état Union européenne ñoo leen koy dimbali wala état d'Amérique et cetera, yëpp dana génn, xaalis dana ñëw tege. Yaa ngi dégg? Waaye bis bu tegee, ñoom ña waroon a jël régler mbir mu teg ko fa mu war a teg, ñooñu seeni problème bopp lañ ci régler. Looloo tax mu ko ne def dama mu ko ne def ne dama leen di wax ne gis nga benn affaire dafa gis nga Sénégal chaque année ñu wote ay budget, ñu wax ne réew mi dafa sous-développé, réew mu néew doole, réew mu nangam nangam nangam, te képp kuñ fal lu mu néew néew doole balaa ëllëg nga gis ko mu jekk, te moom la taxul ñu fal ko doo gis dara baax ci. Kon c'est-à-dire mooy ñoom jëmmi réew mi ak ñu ak waa réew mi ak ñu dëkkee réew mi itteelu leen. Li leen itteel mooy seen bopp. Koo ci gis ak jëmmam rek xam gis mu yorok palam. Xoolal Omar Gueye bi inondation bi.
Ministre Omar Gueye.
Xamoon naa ko Sangalkam Gueye, dama fa daan dem ba mu nekk ci permanence bu kii booba. Permanence Idriss Seck boobu noonu bu orange ba. Ci kaw tali bi. Daanaa fa dem. Li ma koy wax bu ko déggee xam na ko. Tey jii boo ko gisee jekk na. Moom baax na, moom mbiram lépp baax na. Lañ ko doon defarloo moo baaxut. Lañ ko joxoon ngir mu def ko ci inondation bi la jël def ci boppam. C'est-à-dire nag tey li tax Omar Gueye nag naqaree topp. Boo tey jii li tax état bi di ko sàggane kenn topp ko, ñoom ñu jox na xaalis suñu enquête, doo mas a gis ñu def ci benn enquête bu sérieux. Parce que du moom dong de, te jàpp naa ne ña ca luubal moom moo ca gën a néewle. Du moom dong. Ñoom man gis nga Sëñ Fallou saa
Gis nañ ñu ciy tudd Mansour Faye tamit, goro président.
Ndax waaw, ñoom mooy li ma la wax rek, mooy moom.
Bi ñuy taxawal plan décennal moom moo fi nekkoon tamit.
Mbooloo lañ gis nga ñoom foo gisee ñu ne dañuy defar primature gi def seen plan teg. Ah, man su ma ko déggee man damay tiit. Man autoroute bu ñuy tabax su ma ko déggee su ma fit dem. Ndax damay wóor ne danañ ne 500, danañ ne 100 milliards lañ ci def, 100 milliards bu ñu ko ci waree def 200 milliards dañuy facturer.
Surfacturation.
Surfacturation. Ñoom bu ñu sañoon bis bu set ay chantier dam, parce que gis nga dem ci trésor tibb foofu xaalis sàcc yombul. Trésor dafa am ay normes yooyu jaar. Normes yooyu da cee bokk nga teg benn plan wala nga teg benn projet wala nga teg benn bâtiment construction wala benn infrastructure et cetera. Soo demee ba jaarale ko ci mboolem service yu mu war a jaar ba dem ci état de, ba dem ci président de la république ba ñu war a laa signé nga dem, moo xam yow da ngay jaare fa ñuy wax AGETIP, moo xam da ngay jaare APIX, moo xam foo jaare. Foo boo demee ñu validé la sa xaalis nga jot ci la taxoon ñu def ko doog a def. Ma jox la ci benn misaal. Babacar Diop waxul ne am na société boo xam dafa gagné meuble yi nga xam ne mooy meuble maire de la ville bu Thiès, am déet?
Waaw.
Nee na dem nañ ba mu gagné marché ba, ba récupéré xaalis ba, ba génn kayit yu wane ne maanaam da meuble na ko ba mu baax, te biir barab te foofu meuble amu fa.
Effectivement.
Loolu déggoo ko. Mais mbirum armée mi déggoo mu wax ko. Seen lépp noonu la demee. Ndax jëmi population bi itteelu leen ñoru leen.
Kon daal mafia la ci seen biir.
Mafia la ci seen biir. Bu ñu sañoon dëkk bi inondé, xaalis di génn. Ñoom gis nga fi ne nii dafa ñoo bokkul ak tubaab yi, bokkuñu ak li ñuy wax. Man bala maa dee toog ñu naan ay bonne gouvernance, état de droit, ñoom li ñuy wax xam nañ ne ay mufradaat la yoo xam ne kalimatul xaq yuriduna bihil batil. Baat la yoo xam dañ koy jël di ko wax mu nuru dëgg, waaye ñoom dëggut ci ñoom, xam nañ ne du dëgg. Loolu état de droit. État de droit dafa bokk ci la ca jiitu mooy jëmmi population bi li ñu moom nga delloo leen ko pour état de droit tàmbalee.
Gis nañ ay mbokk yoo xam ne dañuy laaj ñoom lu ci bari que ne li nga xam ne moom mooy plan Orsec bokkut ak li nga xam ne moom lañ génne woon 766 milliards yi ñu génne woon plan décennal, mais chaque année ñu teg plan Orsec, teg ci ay milliards, wax ne chaque ville di nga am sa wàllu bopp loo xam ne yow lañ koy séddee. Mais ma gis ñoo xam ne ñu ngi laaj wàll wi nga xam ne waa Touba moom lañ am, fan lañ koy dugal, mais ba léegi gisaguñ ku leen ci tontu.
Loolu noonu duñ gis kenn ku daan ci tontu, ndax ñi daan ci war a tontu lañ leen lan na ca mbir ma, bu ñu leen ko waxee ñoom seen dara yàqu. Parce que gis nga plan Orsec boobu sax ci la ñuy taxaw, loolu ay caaxaan képp la, du dara. Ñoom ñooy def noonu rek, dañuy wut seen spécialiste fay leen xaalis.
Te ministre de l'intérieur ko di wër réew mi, fenn fu ne mu dem fa ne day joxe seen wàll.
Waaw, dañuy joxe.
Dëkk bu ne mu dem fa ne da leen di jox seen wàll ci plan Orsec bi.
Ndax waa Touba li tax mu ne dina leen jox te gisoo ko? Parce que maam kàddu gi la, waaye du wax dëgg.
Lu wax dëgg. Te moom ñi mu amal affaire xam na leen de. Gis nga suñ gouvernement bi, ay ministre bi nga gis, ñi ñu amal affaire ñoom xam nañ leen. Xam nañ ne ñii bu ñu doon dayee itam, bu ñu dikkee sànni leen genn kàddu ñu jàpp ci. Soo gisee population africain bi, seeni dirigeants yi di continuer di doxee ak ñoom nii, xam nañ ne ñii bañuñ dara. Te lu leen nit teg ñu tegoo ko, te wolof ne mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Waroon nañ ko def ci tubaab yi, seen gouvernement yi waroon nañ ko def. Ñoom ñëw bi muy ñëw Touba amul problème, xam na ne bu fi dikkee dana fekk nit ñu yàccaaral ñoo xam ni lu mu leen wax danañ ko jàpp. Bu demee Tivaouane, bu demee Dakar, bu demee Thiès, bu demee Mbour, fu mu ci dem dañuy génn di xool oto ya, di xool maanaam luxe bi mu àndal, muy wax voilà, ñu naan waa ministre bi ñëwoon na fi, ñuy fexe photo ak moom ak di ko fexe photo. Xoolal loolu, yow koo xam ne yaa ngi ci inondation. Ministre buy ñëw sax dala faa wurte fekk. Dala faa wurte wala du fa ñeme teg tànkam. Parce que ñoom liñ ba ci oto bi ñu yor, dàll bi ñuy sol, lépp ñun ñoo ko moom. Te lu ci ne bañ leen koy defal, dañ leen ko doon defal ngir ñu régler suñu problème. Te luy tax ñu mën a régler suñu problème mooy yëpp jox nañ leen ko. Au lieu que ñu régler suñu problème, ñoom dañoo dellu seen bopp di régler seen problème bopp. Moo tax wax ne population bi ñu amal affaire, ñoom xam nañ leen de. Ñoom am xalaatuñ di leen régler ay inondation yooyu, xalaatuñ. Xaalis bi ñuy def ci population bi def ko ci seen bopp moo gën a sedd ci ñoom ñu koy def ci inondation bi.
Waaw, ñu gis ay autorités yu bari yoo xam ne ñi ngi fii ci Touba, bi bassin bi daggee fële ci Daaru Rahman ba léegi dañu leen di gis chaque jour. Nga gis image yoo xam ne di nga gis benn autorité dem def fa seen benn nemmeeku tournée, ñu expliquer leen li fa xew, mais à la fin dañuy tourné waat ñibbi, dara du saafaraw. Ndax loolu tamit?
Mooy li ma la wax léegi rek, mooy ñoom xam nañ nit ñi ñu amal affaire, xam nga nu mu demee. Ñoom duñu leen jàppale, duñu leen dimbale. Suñ jotee xaalis bu jëm ci ñoom ñu lekk ko. Toog ci seeni saal, taal seeni clim. Buñ toogee sax léeg-léeg ñu retaan leen, ah, nit ñi ci amuñ problème. Mën nañoo bàyyi boo fa jaaree nii rek, xam nga boo dóoree flash loo leen wax comme ça ñu fàtte ko, comme ça déwénati, parce que mbam rëy lu weer wala fa koy wax. Ñoom yooyu lañ gëm. Saa su amee ñu sol seen bopp bu dem taxaw, nit ñi wër leen, ñu jël ay micro ànd ak seen journaliste, ñu daal di wax, def seen discours, dem seen yoon. Loola mooy saafara sa ci ñoom.
Léegi lan nga jàpp ne loolu moo war a nekk solution kon?
Solution bi mooy système bi, système gouvernance bi fekk jógewu fi, du ngeen xiif lekk, du ngeen mar naan, du ngeen wér di faju. Parce que wax naa ne yéen Sénégal, xam ngeen kañ ngeen nekkoon premier ministre, matul presque 3 at. Bu doon France gay, France boo gis muy dem yëg na ko. Ngir premier ministre dafa am lu mu fay tekki, am lu mu fa am, am fa liggéey, am fa mission di ko doxal. Te tax ngeen am problème ministre te ma defoon fast track, dama leen bëgg a jege. Ba mu amee premier ministre ak bi mu ko ñàkkee wute na. Wutewul parce que li amuñu am, parce que ñoom amuñu liggéey. Xam nga ñoom lu ñu am ci liggéey.
Est-ce que du tamit parce que moom bi muy génne premier ministre bi dafa waxoon ne pour projet yi mu teg mu gën a mën a gaaw, nga xam ne moom moo koy surveiller boppam, du am intermédiaire. Est-ce que du loolu moo tax feeñu ci tamit?
Léegi avant muy am premier ministre. Ba mu amee premier ministre, da ngaa gisoon procès yi yeex lool, mu am premier ministre procès yi gaaw? Amu ci, amu ci, amu ci. Bu fekkoon ne bi mu ne damaa bëgg mbir mi gaaw, ba mu ko doonee li ñuy wax fast track, mooy seen loolu la ñu yor de ñoom. Chaque at yu ne.
Est-ce que du ñim ci àndal tamit, ñi nga xam ne ñoo ko war na jàppale ci liggéey, ñi ngi ko ciy jàppale? Parce que même ñoom ci seen biir, dégg nañ Farba Ngom mu wax ne ñi entouré Macky Sall ñoom ay nit ñu bon lañ, baaxuñu, dañuy yàqal Macky Sall. Est-ce que du tamit loolu moo koy yàqal ci lu bari?
Waaw, moom buy wax yàq, jubluwut maanaam loo xam ne pour réaliser Sénégal, pour réalisation, moom jubluwut ci loolu.
pour liggéey liggéey
Moom buy wax yàq moom mooy voie électorale lay wax. Waaye bu doon yàq kay, moom miñ épinglé ci 25 milliards, moom war a tudd kenn tudd yàq. Moom buy wax ak yàq jublu ci loolu de. Après élection, xam nga la ko wax. C'est-à-dire mooy jàppale wuñ ko ci base ba man koo gañe, foofu lay waxee. Waaye jëmmi yàq nañ alal Sénégal taxu koy wax, parce que ñi yàq ma ko jë barki dee moo jaay lañ fekk ci këram 900 et quelques milliards, millions.
Mais pour taxawal base bu dëgër.
Pour taxawal
Il suffit que tamit nga liggéeyal sa waa gox, maanaam seeni jafe-jafe nga koy saafara. Te xanaa kañ loolu lañ jàpp ne moo war a maye base politique.
Waaw, Sénégal ñun foofu la ñu neex, xamul tax ñu nax ñu. Ki ne ci gox bi daal, bu indee courant, indi ndox, indi la ceeb, ray la nagu gàmm, sedd la ndawal, kooku moom wàccoo ngeen. Te avant muy dem ci gouvernement bi mënu ko woon.
Déedéet.
Gis nga ñun gouvernement dañoo war am système gouvernance bu normal boo xam ni ki dëkk ci gox bi tey, boo demoon maanaam ci misaal Montpellier ca France. Politicien ba dëkk ci gox ba, ñay ànd ak moom, boo ne leen li tax ñu ànd ak moom, duñu ne la tali bi moo ko fi def, duñu ne la barki démb la fa rayu nag, duñu ne la barki démb la ñu fa indil am ndox, duñu ne la barki démb la fa indi ab courant, duñu la wax loolu mukk. Parce que loolu gouvernement boo ko sàlloo di ko def, même boo ko contré ba mu xam ne da nga koo contre 100 %, dafa amul droit di la ko bañ a yot ndox meeg courant baak et cetera. Ñun nag li ñu gëmal mooy da ngeen def, bu ngeen àndut ak gouvernement du ngeen liggéey. Xoolal loolu, man daal ñun nit ñu xeebee ëpp na. Loolu moo far a jeex. Li far a gis nga état de droit la, état de droit ànd ak président, maanaam état de droit la ñu wax akub république. Nit ñi am nañ droit wuute.
Waaw, foofu sax dama ci boroxlu ci benn kii boo xam ne benn témoignage boo xam ne dégg nañ maire Sadio bi wax ko bu yàggul, ndax moom dafa wax ne Macky Sall bi mu ko recevoir dafa wax ne daf ko wax ne ko boo àndut ak man di nga yéex a am tali.
Waaw.
Ndax tamit
Ànd ak man da nga yoo xam tali, kon mooy
Parce que amub tali ci dafa war a wékku rek ci damay ànd ak président pour mën a am tali.
Xam nga ba mu jàkkaarloo en tant que président mu wax ko loolu, te war a xam ne kii yërëmut ñi ko Yàlla booleel. Parce que man ànduloo ak man moom, xam nga kañ la ànd ak moom? Ba mu yoree seenam réew la ànd ak moom. Ba mu yoree réew ma doon kilifa réew ma la doon kilifa moom, la doon kilifa gox ba war a rek la besoin réew ma. Boobee comme fàtte na loolu lépp ba jàpp ne maam jëmmi nit ki daa war a ànd ak moom ngir mu door a jariñ gox ba. Kon ñun li ñu nekk loolu ñu ko yóbbee defee, ndax esprit, seen esprit de déplacement yu suufee yu ñu am ñoom. Banaan ko boo àndul ak man doo am nangam ak nangam. Loolu moom war moom xalaatam war naa sax dépassé loolu. Loolu bu nekkee ci xelam it war na ko war sa wax, war na ko war sa wax. Léegi nag boo dee xoolal barki démb waa fee nu mu tudd, Maguette Sène bi ne fii.
Mbour.
Mbour.
Kii Malicounda.
Malicounda.
Waaw.
Xam nga da ko gañe.
Waaw.
Ñu gañe Caajaay, gañe foofu. Waa Caajaay lan lañ am ak Malicounda te waa Dakar amuñu ko?
Effectivement.
Xam nga lu ñu leen gëmal? Jàppale leen kii ndax indil na leen courant, indil na leen ndox, lotissé na leen fii. Loolu lépp gouvernement war ko def gratuite, gouvernement war ko def gratuitement te du la ci teg benn sart. Waaye yow sa carte électeur ñoom ba tey weesuguñ fu ñu jëlee seen carte. Ba tey weesul fu ñuy jëndee seen carte. Nit ki doo ko voteel ngir ne maanaam damaa dëkk ak moom mu defal ma nangam. Nit ki sa république ngay xool. Tey yow mën ngaa ne fii yaa ngi dégg gouvernement defar sa dëkk ba mu baax, nga xool Kaolack gële la ko far defu ko, nga ne li tax mu seetaan waa Kaolack, dinaa ko sanctionné koo xam ne bu dikkee dana yemale Kaolack ak Caajaay, bu dikkee dana yemale Kaolack ak Mbuur, defar dëkk yépp ba mu baax.
Waaw, ba tey dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy ndox mu manqué mi fii ci dëkk bi, ndax gis nañu quartier yu bari fii ci dëkk bi pour ñu gis ndox, c'est tout un problème pour ñu gis ndox. Bari na ñoo xam ne tey ñi ngi xëy suba ba ngoon seeni robinet du xel yi. Ban jàngat nga mën a def ci loolu?
Ah, loolu de moom dama ci am expérience bu baax, ndax kër gii nga toog.
Waaw.
Ndox amu fi. Waaw, amu fi. Te mat na 2 at ba 3 at yoo xam ndox.
Quartier bi la wala kër gi?
Quartier bi, jëmmi Saam gépp ndox amu fi. Te ñaari forage yu mag a ngi nii suñu wet. Forage yaa ngi nii. Xoolal boo
Forage bi daf leen a servir wala nu mu demee noonu, wala forage moo doxul, wala forage moo doxul?
Man ba ñuy gas forage yi, nee naa chef de village bi.
Waaw.
Topp naa tuyau yëpp xool ko. Waaye tuyau yii ma gis su paree.
Waaw.
Forage bi ñun ci suñu suuf lañ ko teg. Suñu dëkk lañ ko teg, waaye tuyau yii ma gis fi la ñuy doxee ñàkk ndox ba faaw, ndax forage ba ñu Sëñ Abdou Lahad gasaloon.
Waaw.
Daa nañu servir ndox, duñu servir ndox ba bañ gasee bii di ne dañ koy dooleel. Maam ci la ñàkkam ndox ba tey.
Nga ne ñaata at nga?
2 at ba yett yii ma toog di wax ak yow.
Waaw.
Yow sëñ bii ma toog nga dem ubbi robinet ba xool. Ndox amul ci kër gi, bi muy taw lañ taataan ndox. Taw laa la wax de, ci lañ taataan ndox. Waaw, pour ñu sangu.
Loolu autorités yi ñoom ñi ngi koy yëg wala ñoom?
Yëg nañ ko bu baax. Yëg nañ ko bu baax. Yëg nañ ne ndox amu fi. Ma ne la kay, ma ne la.
Te pourtant Saam ci biir dëkk bi la nekk de.
Xay biir dëkk bi la. Xay Saam kay biir dëkk bi la. Saam kay macha Allah. Saam kay boo fi dikkee xam ne fii ab ville la. Ville bu mag. Mais après ndox moom amuñu ko. Ci misaal tey sama robinet bee xaw ma kañ la nga joxee li laa la wax. Damay toog ba minuit, 1 heure. Te man maa fi tane de, ndax man bi may gas lu fur kii bi dama ko ne na ma defal tuyau bi ci suuf ngir bu ndox fiitee sax man a egg sama kër. Plombier bi ne ma lii day am salte, ma ne ko defal fa ba rek salte, ndox mu salte moom ma gën a ñàkk ko am. Mu daal di ko fay def. Tey jii bu la fi minuit, 1 heure fekkoon, sama kër gi day fees del, dañuy rang.
Waaw, man kay am na un jour bu ma fi xaw a guddee nii sax, mais gis naa ne nit ñi ñu ngi ko doon commencé
Dañuy dikk fii di rang léeg-léeg, te loolu nag parfois lañ ciy dal, parfois danañ am ay fan duñ ko am. Damay jël oto bi di rooti ba amaat séeri gannaaw yàqu na. Waaw, ñun Sénégal fii lañ toll di dund fii, ndox muñ naan amaguñ ko.
Léegi loo jàpp ne moo war a doon solution bi tamit?
Solution bi mooy jëlee fi ñi fi nekk te bañ cee bañ dara. Ñi fi nekk.
Waaw.
Benn lobby moo ñu tënk. Di tëj ay wan. Benn lobby moo ñu tënk. Di jël ay forage di ko gas, di jël ay tuyau central di ko yóbbu ci quartier ya leen neex, di bàyyi yenn quartier yi. Loolu mooy problème bi. Jëlee fi ñi fi ne rek.
Waaw.
Jëlee fi ñi fi nekk yëpp. Daaw xam nga ne kër Sëñ Muntaxa gi, man ba ma xàmmee ba tey, man lu gàtt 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 Tuubaa moom màggale naa 30 at moom. Lu gàtt gàtt 30 at moom gàtt màggale naa ko fi. Kër Sëñ Muntaxa gee ba fa laay màggale, mook sama kër nii lañ def ca 28.
Waaw.
Musuñoo ñàkk ndox ci li ma xam man. Te daaw dañoo ñàkk ndox, te xam naa la ko waral de. La ko waral xam naa ko.
Sa kër ga wala koñ?
Sama kër, kër Sëñ Muntaxa laa la, man kay su ma amul ndox, Sëñ Muntaxa du am ndox. Ñoo bokk même secteur.
Loo jàpp ne moo waral loolu kon?
Li ko waral mooy dañ ko yeb. Dañ ko yeb, waaye yeb ko sa yeb seen musiba la. Parce que du am ak ñoom benn problème. Dara du ko, waxuma la dara naqari ko mu koy faj, waaye du leen war na sax dara naqari na ma. Xalaatu ko.
Mais tamit lépp, est-ce que tamit état la? Parce que am na ñoo xam ne fii ñoom lañ dénk ndox mi.
Pour man état amu ci responsabilité. Suñ ndox mi moom. Man du ma ci jiiñ état benn responsabilité. Ndax nag gis nga état li mu fi gas ci forage.
Waaw.
Lu bon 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 bon, Defe naa ne war naa mat 20 wala mu jege ko.
Est-ce que ñi yor ndox mi tamit ñi ngi def seen liggéey comme waa Maawu Rahma ak ñeneen
ñi? Ginnaaw bi ñu fa gasee 20 forage.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dëkk bi matul 30 kilomètres carrés. Matu ko Touba lépp matul 30 kilomètres carrés.
Effectivement.
Dégg nga?
Waaw.
20 forage yu mënta alimenter 30 kilomètres carrés amul fenn. Amul fenn. Amul fenn. Kon lan mooy problème bi?
Kon ñu gérer ndox mi la war a doon xanaa.
Boo déggee ñu indi fi ay naan dañoo am benn plan, dañoo am benn projet boo xam ne voilà day servir nii ñu ndox, bu ko defee nii def nii dara. Tëj nit ñi, maral leen bañ mar, ñu bëgg ñu doog leen proposer benn plan boobu, benn projet boo xam ne dañ ci wutee xaalis, lekk xaalisu nit ñi. Am ñu naan diw, ñu naan diw du fay, ku sant diw du fay, ku bokk ak diw du fay, bu ko defee taalibe la ñuy fay doon ndox mi. Yaa ngi dégg? Te du tax ñu am ndox. Moo tax waxoon naa nit ñi ne seen projet yooyu ñu indi nañ ko delloo ca àll ba. Xam nga lan laa xam, ñu indi lii ba mu doy wala ñu indi lii ba mu ñàkk doy, ñu door a indi leneen renforcer ko. Waaye li nga am ak ñu koy soxla di wër ay yéen déggu leen fi rumeur yooyu. Reete Touba Almahrousa daaw na daaw luñ dajut ci dëkk bi am na wala lu ñu fi déggut.
Waaw.
Ngir ay wan yu ñuy tëj. Ay teew yu ñuy gosone. Loolu da nga ko fekk Dakar, loolu da nga ko fekk Tamba, da nga ko fekk fenn. Da nga dem Tamba ñi dafay jaay saako soble 50 000. Man saako man 50 man ba tey gis nga état du Sénégal lu ñu dégg maa leen ko wax sax, du état sax nag. Ay nit ñu organisé wu la rek di lekk. Waaye fii suñ saako soble yii ñu jaay barki dem suñ commerçant yii, loolu amuñ ci benn responsabilité. Parce que état dafa am lu mën a contrôler. État France li muy sévère sévère am na loo xam ne mënu ko. Li man mooy yar nit ki, yor ko, jàngal ko ba mu toll ci yenn niveau yi, nit ki am lu mu jomb, am lu mu bañ. Waaye tey jii ci misaal ka ne Paris, bitig bi ne Paris, bu ko neexoon dem jaay sa saako soble 50 000, waaye moom ci moom xalaatu ko. Waaye bu ko doon jaayee 50 000, balaa kat dooma daanu, population ba ñoo koy yóbbu brigade, ñu ni ko ràpp tëj. Waaw.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox ay jéego ngir mu saafaraw wala da ngeen a toog rek di seetaan jàpp ne wa il faut ñu jëlee fi ñii rek pour mu mën a saafaraw?
Loolu koy jéego yi Waaw, bu ñu fi jëlee ñu gis nga si jéego yi weesuwut li nga def nii, ñëw teg say caméra ne waxal ci ndox mi, waxal ci nangam ak nangam. Xam nga weesuwut loolu di ci wax. Te man wax naa ci fépp fu ma xam. Xam nga lii dafa metti. Fene ak kenn ku fi am ab salle de bain di ko utiliser daanaka amul. Parce que ndox amu fi. Salle de boo fa utiliser mu yàq sam néeg. Da ngay mujj di obligé di yow di dem ci wanagi public yi. Te ñàkk ndox, te ndox mi am na fi. C'est-à-dire ñun niñ ñun daal Sénégal vraiment sonn nañ ba ca kanamu Yàlla. Sonn nañ ba ca kanamu Yàlla. Te ñu teg coono bi ñu ngi ci noflaay boo xam ne daanaka mook àjjana niru, mook àjjana niru.
Effectivement.
Waaw. Te lañ nekkee di ko noflaay suñu alal képp lañ yor. Léegi nag ñun bakkan ñu toog di leen seetaan, ñun ñu continuer na ci lii nu nekk. Di déglu ay journaliste ñu ñuy théorie, di déglu ay journaliste ñu ñuy divertir. Dina ci naan ay projet diw ak diw, ay nangam ak nangam, viol ba ca kii, nangam ak nangam, viol ba ca xawma seen waajooju, xawma Sitor Ndour ba mu defee di ba mu defee laa, di jël ay procès naan dañuy criminaliser ay viol yu soof yooyu sëñ. Xoolal débat yu bon yooyu ñu indil rek. Débat dañuy criminaliser viol ak dañuy criminaliser nii, diw daa defee viol, diw daa nangam ak nangam. Yow ñu am ay problème, léegi laa jaar ci hôpital Jannatul be, wallahi wa rabbil kaaba, romb fa as ndaw sa jooy naan woy sama yaay, woy sama yaay. Léegi naan sama yaay dem na, léegi nii ma wax la, bu may déposé sama gan gi. Ñun ci problème yii lañ nekk. Gis nga coono yii nii, sa ndey dee, sa baay dee, sa mag dee, sa rakk dee, sa dëkkandoo dee. Ci dee goo xam ne wóor na la mënoon naa ñàkk. Ku ayewut tay itam yaa ay démb. Te ku ayewut tay bu subaa yaay ay.
Effectivement.
Ci yii lañ war a wax. Bàyyi affaire fait divers yi ñu ñuy gëmloo, ñu ciy nekk di ngër-ngër yi.
Est-ce que du kon ñëpp, est-ce que du kon tamit nekkul ne population bi yëpp tamit ñi nga xam ne concerné leen ak concerné taw ak ñi nga xam ne concerné wu leen, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, képp koo xam ne xeexoo ko tey bu ëllëgee ci yow la jëm si? Est-ce que tamit ñëpp waruñoo ànd jël combat bi def ko muy seen combat bopp?
Ah tamit combat bi man damay faral di wax sax ñu naan waaw yow da ngaa faral Ousmane Sonko wala nangam ak nangam. Wallaahi lancé Ousmane Sonko man faruma ak moom. Man ay idéem laa faral, mais du jëmmi Ousmane sant Sonko. Man Sëñ Tuubaa rek laa faral. Ay Ousmane Sonko faruma ak ñoom. Seeni procès ñoom ñooma moom procès la boo xam ne ngir dimbale aw xeetu ko tax a jóg. Sëñ Fallou, da ngay seet nit koo xam ne yow fa système ba tracé pour nit di fa jaar di jàng, yow fa nga jàng, fa nga jaar jàng. Jàng ba admet nekk ba inspecteur impôt domaine wala mën a nekk milliardaire. Nga yër mbir ma xool ko ba xam ne lii du lu baax, nga rekki la teggi sa tànk. Diirub la nga ko nekk nangoo kenn ku la ger. Te gis nga sàcc ñaar la de, sàcc état ak lekkum neexal. Am na ñoo xam ne duñ ay sàcc lañ, waaye duñ sàcc état, waaye fu ñu fekkum neexal lekk. Am ñoo xam ne duñ lekkum neexal, waaye dañuy sàcc état. Moom nag yaari yëpp mucc na ci. Ba xëy dikk taxaw jàkkaarloo ñi ko gën a noonu, ñoo xam ne dem nañ ban indil ko ay débat fait divers yu bon yooyu, ñoo xam ne nee na leen yi ñoom ñoo yor état, mën a contrôler, sañ a contrôler, am ay spécialiste, am ay expert et cetera. Mu amoon ay camarades yu mu daan liggéeyandool, mu ne leen ku mas a gis 10 dërëm yu ma jël lancé man kan moo mën loolu ci Sénégal? Ñun ñi sax di ko jàppale, est-ce que mën nañ ko?
Bariwu ci de.
Est-ce que mënuñu ko? Ñun ñi di ko jàppale mënuñu ko. C'est-à-dire loolu nag, jikko yooyu boo ko xasee ba remarqué ci nit, yaa ngi dégg, da ngay jël sa xel ak sa xalaat ak sa kàttan ak sa man-man ak sa doole ak koo jàpp ne boo ko yóbbaale ci mbir yi sotti, nga ànd ak moom mu jàppale.
Man na lii dong, man lii ma boole moom.
Waaw, kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne dañuy dellusiwaat ci politique tuuti. Gis nañu boobu ba léegi fan yii yëpp Ousmane Sonko déclaré na candidature am. Gis nañu aussi tamit Khalifa Sall dans 200 ci ginnaaw ci rajo ba ci presse français bi mu waxoon na ne candidat lay nekk, mais même waa wàllu tamit gis nañ boobu ba léegi ñi ngi wax ne Karim Wade mooy seen candidat, mais gis nañ ne parti au pouvoir ba léegi déggaguñ leen ñu affiché benn yoon ne candidat la ñuy dinañ am candidat wala diw mooy doon suñu candidat, wala ñoom seen bopp sax seen coalition ñoom dañuy dem élection. Ba léegi déggaguñ leen ñu wax ko, te yaakaar naa 15 mois moo si des.
Loolu li ko waral mooy Macky Sall ak ñàkk yërmandeem ak sëriñ ci nguur lu ko dal moo ko yóbbee. Xam nga lu ko waral? Actuellement li ñuy wax maanaam candidat potentiel, candidat yu sérieux yu nekk Sénégal. Nee na ku am 75 ans mënatuloo nekk candidat.
Waaw.
Kon Abdoulaye Bathily du doon candidat. Moustapha Niasse du doon candidat. Politicien mag yi nga xam yëpp ñu doon candidat.
Écarté na leen ñoom.
Écarté na leen. Mu des Khalifa Sall, xam ngeen ne écarté na ko. Tey jii bu ñu ñëwoon suba la élection yi te Khalifa Sall jógul ci problème mu judiciaire bi, mënut a nekk candidat. Ana Karim Wade mi nekk candidat potentiel, tey jii bu ñu ñëwoon suba la élection yi te lii mu nekk jógul ci, lu mën a doon candidat. Tey jii Ousmane Sonko doon na ko fexeel, sénégalais ànduñu ci. Tey jii Issa Sall ma nga fi, Idrissa Seck tey jii bu demoon bu bëggoon a doon candidat, ku kan moo koy woteel? Kon Macky Sall yàq na jëmmi situation politique sénégalaise bi. Moom itam seen candidature am loi bi ne ko mënut a nekk, te ku ne ko mën ngaa doon candidat mu ne la jàmbaar, ku ne la mënoo ko nekk.
Est-ce que dafa réussir li nga xam ne moom la doon wax? C'est
Waaw, léegi nag problème bi nag mooy gàgg na. Xam nga lu ko tax a gàgg? Élection législative yi jàll.
Waaw.
Xam ngeen ne démb dégg naa ci benn journaliste bi pertinent. Pape, xam nga Pape naka la moo nekk Walfadjri.
Pape Ndiaye wala?
Pape bi ci des.
Pape Sané.
Pape Sané. Ko pertinent, ko journaliste plein. Mu ne actuellement assemblée nationale boo fa demoon maa màggeti ordinateur yi boo demee fekk ko fa ngir dajal nañ ñëpp yóbbu fa ngir xam nañu assemblée bii da dem contrôle. Nee na waxuma la ngay xaar sa morom contrôler, waaye nee na yow yaay contrôler sa bopp bala ñu laa contrôler. Loolu mas na am.
Déedéet.
Moo tax fi ne dama laa wax ne la gis nga 50 député képp bu ñu ci yemoon, parce que Serigne Touba Mbacké mën nañoo contrôler assemblée. Négal ba liggéey bi démarré nga xool. Hôtel de député nee na yàqu woon te nee na actuellement dafa defaraat nañ ko, loolu la Pape Sané wax et cetera. Mboolem faa yu amoon ci seenu nekk bañ gisee ay wujj yu ñu ca àndal nga xam ne wujj yoo xam ëpp ñu leen doole te gënuñu leen a sant ci mbir yi, mboolem lu ñuy bañ seeni wujj bu ñu àggee gis ko ñu xam ne lii du noonu te du noonu, ña ngi koy gaaw di jekk-jekkal mel ni ku dalal seet ngir xam nañ ni fii du yomb.
Déedéet.
Loolu lan moo ko waral? Politique bu bon. Politique bu bon mooy waa réew mi moom seenam réew teg seen loi ne maanaam nii ak naa ku ko jaar ma ngaa doon candidat, yow nga bëgg a continuer bëgg a yoram réew yow moo xam ne maanaam toute la vie lay doon, tax képp ku jóg ne réew mi laa soxla rek yow bañoo ci dara. Da nga ko jaay ñàkk yërmande gu mat sëkk. Bu la bu jaree raw nit di nga ko def, bu jaree taal ay kër di nga ko def, bu jaree tëj da nga ko def, bu jaree génne da nga ko def. Ndax lii ban lii Senghor daw ko def. Senghor sax mën nga ne def na ko. Senghor moom voilà man ndax rey na Omar Blondin Diop te tegu ko fenn, et cetera. Rey na Moustapha Lo, xawma nuñ ko waxeeti. Man na man doon tegoon ci moom li ñuy wax peine de mort. Waxoon naa peine de mort sénégalais yi bu ñu wax ne nañ ko fi indiwaat peine de mort dañuy fexe ba xam lan la.
Waaw.
Lañu xam ba xam lan ndax Sénégal ñaar lañ ci mës a rey. Moustapha Lo ak ki rayoon Ibou ak Ibou Ndafa Faye.
Waaw.
Te ñooñu yi maanaam kee la tax ñu rey ko mooy la mu rey Demba Diop su ma juumulee. Te kooku politicien la, ministre woon su ma juumulee. Loolaa tax ñu rey ko. Kii li mu bëggoon rey président la, waaye ñi ñu doon rey ci mbedd meeg ci di leen agressé ñooñu kenn lijjanti seen procès bay rey ña leen rey. Ñu ay compte politique lañ ci réglé. Bu ñu demee ba mën a am nag ñu mën koo teg régulièrement ku rey nit même bu doon da ngaa rey jaaykatu keccax itam te nga nekk maanaam jaaykatu ay immeuble yor ay milliards ñu rey la ni nga ko rayee mu cax tàkk. Waaye loolu taxu koo jóg de, tax nañu def attention. Gis nga candidature nag Macky Sall li tax ba day déclaré wu ko da koo ñemewut. Ñemewu ko.
Boobu ba léegi moo tax boobu ba léegi waxaguñ ci.
Ñemewu ko, na ko def. Moom ci boppam moo waxal boppam ne ñemewu ko. Te biir la mu wax te ngay dégg ne ñemewu ko, nee na su ma nee candidat laa réew mi tàkk fu ne yëngu ja am jàppal ci bàyyi lu xul loolu. Kon ñemewu ko. Nee na su ma nee du ma candidat ñi ma àndal dootuñu liggéey. Kon ñemewu ko. Candidat laa li tax Ousmane Sonko daa gën a dëkk Macky Sall ci réew mi. Da koo gën a sañ ci réew mi, da koo gën day wala mu gën ko bàyyi. Li tax Ousmane Sonko wax ko dem tëri te mujjut fenn. Li tax Khalifa Sall wax ko dem tëri te mujjut fenn. Li tax ñi waa PDS ne ñee kee mooy seen candidat Karim Wade te moom mënu ko wax. La ko ko tee man wax moo tax ma xam ne mënu la bokk te waru la bokk.
Est-ce que tamit nekkul ne day xaar ba mu gën a jege tamit?
Man daal sama xalaat bu gàtt.
Donte ko sës na moom, sës na instant yi nii.
Macky Sall Macky Sall ak bokkam ci élection yii na jaral Sénégalais yépp seen bakkan, parce que du démocrate. Bu ko Abdoulaye Wade de di organiser élection transparence.
Non, Même moom bu demul sax, comme ñu am benn candidat boo xam ne dinañ mën a wax ne kii mooy suñ candidat, ñun dañuy dem élection.
Misaal moom yéenewut kenn ku dul boppam. Mën naa la ca jox benn misaal. Bi mu ñëwee nekk parti pouvoir 2012, dafa teg li ñuy wax CREI, teg li ñuy wax OFNAC, ne CREI pour ñee la, OFNAC pour ñun la. Booba la jàng ki nekk ci moom ak ki nekkul ci moom, ñenn Sénégalais yi lañ, wenn yoon la leen war a topp, mu yoonu Sénégal. Waaye loolu am na lu ko gën a garaaw. Képp koo xam ne xool na la ba xam ne yow candidat potentiel nga boo xam ne opposant te mën ngaa xëy jël état, ah, kaso bi ak exil lay xeex ak yow. Ku mu àndal, yaa ngi dégg, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ku mel ni Amadou Ba, ku mel ni ñooñu nga xam ne nit ñi commencé woon nañ di tudd seen ñaamar, ku mel ni Mimi Touré nga xam ne mi ngi doon wax accélérer la cadence. Ba mu commencé doon kilifa, commencé doon gant, Macky Sall xalaat ne ah, kii kat baa du doon sama bukki ba, man maa bukki bi Abdoulaye Wade defaloon lii, ma matt ko dene ko ci nguur gi. Gaa yi su ma ko fi bàyyee, mën naa xëy matt ma jëlee ma ci nguur gi. Mu daal lay bonxoos, tekki la, tekki la, dootoo doon dara ba Sénégalais fàtte la. Moom ñaari combat yi la amoon: doomam du ko, maanaam doomam du ko wuutu, doomu jàmbur du ko wuutu, man maa fi nekk ba ilaa yawmi diin. Moo tax mu am problème mu candidat actuellement ne Macky Sall, ku mel ne Abdoulaye Wade bi fi nekk ci jamono boobu, mënoon nga ne Idriss Seck mën na ko wutu doon président de la République. Bi muy jeexal mandat, loolu sama xel nekku ci woon. Sama xel nekku ci woon ne Macky Sall mën na ko wutu, te ñuy ñëpp ñu mu àndaloon lañ. Te Macky Sall mi ñi mu àndal tey jii, koo ci jàpp ne kii nekk na candidat potentiel bu ko mën a wutu, amu ci.
Am na ñuy wax ne dafa bëgg a dooleel Mansour Faye ngir placer ko de.
Mansour Faye day, man day candidature Mansour Faye moom, wax dëgg Yàlla, Macky Sall ci boppam. Maanaam xam naa ne yéene na ko lu baax parce que goroom bëggal na ko lu baax parce que goroom, waaye téeméeri xelam ak 50 du ko tax mu teg ko. Bu fekkoon nag maîtriser na Sénégal ci avant, nga xam ne boobu journaliste yi moom la ñuy waxal, nit ñi di leen déglu, lu journaliste yi wax ba gars yi naan kii kenn mënalu ko dara, lu ko neex def. Mu bëgg def avant mois de mars bi ak coow la daal, nga xam ne Sénégalais yi moom fipp nañ, bañ nañ. Ci jamono boobu bu doon noonu la téeréem ba tey, moom mën na fa teg Mansour Faye, ndax booba jóg rek na ko toogal lay doon. Waaye actuellement mënatu ko. Xam nga Macky Sall dafa ñàkk kàttan. Gis nga état mook doom joo juddi la ñooyam, dañuy màggat.
Effectivement.
État day màggat. Fi ne nii état bi ngay gis nii mu bëgg a tëj Ousmane Sonko, mënu ko. Mënu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey jii bu Ousmane Sonko jëloon réew mi, ku ëpp ma xaama Ousmane Sonko bëggoon def lu dul noonu ci diggante at mam ko faloo ak ma ci topp, da koy tëj force légèrement, parce que da nekk état bu bees, waxambaane lay doon, day dëgër, day am kàttan. État nag dafa màggat. Li tax mu màggat mooy jëm yi population bi ba ci ñi nekk ay li ñuy wax ay service de l'état ak service sécurité yi. Wala nga ne armée bi ak police ak gendarmerie, ñooñu dañoo ne ci problème kii léegi mu dem, bu mu ñuy tax a ñaaw. Te duñ ci ñaaw.
Effectivement.
Fi ne contrôle bi war da ca baax am réew. Gis nga ñun ñii di wax lépp, walaay li ñuy wax lépp, ñun des nañoo xam am réew, xale des nañoo xam nguur, xam des nañoo xam état.
Khalifa Sall ak Karim Wade, jàpp nga ne ñoom dinañ bokk tamit? Mbir maa ngi gën a jege léegi te waxaguñ seen i mbir. Donte que ñii ñi ngi naan dinañ bokk, dinañ bokk, mais seen i mbir kenn tudd
ko. PDS xanaa doo dégg seen discours yi? Suñuy allié la, ñoo waa Yewwi ñoo ànd de. Yaa ngi dégg? Waaye ñoom boo dee déglu bu baax, dàquñ wax ak Macky Sall ci bu Macky Sall nangoo ñu conditionné ko. Waaw, te yaakaar naa Macky dina ko nangu, ndax gis nga élection yi nu jëm, Ousmane Sonko nuñ koy munuñ koo tee bokk. Munuñ ko tee bokk. Ndax xanaa duñ dem ba ne ko yow matuloo parrainage, loolu kenn dana toog di ko wax Ousmane Sonko.
Mais bu fekkee ñi ngi wax ne ba depuis bi mu waxee ne candidat lay nekk, xam naa dañuy du boroxlaale foofu sax duggaale ci bi ñu waxee ne candidat lay nekk, gis nañu ñenn ci ñoom ñu taxaw di wax ne dañuy entamé waat dossier Adji Sarr, bay wax ne président na ci gën a sévère, ñu xool nan la ñuy taxawalaate, ndax kii waruñu ko bàyyi mu nekk président alors que mi ngi am dossier ci yoon boo xam ne atteeguñ ko.
Léegi xam nga na barki dem ki ñuy wax Gabriel Kane nee na damaa dem ca Ndeye Saly Diop Dieng pour mu jàppaleel ma Adji Sarr. Mu ni ma dama am jëkkër ak i doom. Du ma dugg ci yenn fait divers yooyu, sama dara di ci yàqu. Xam nga du loolu la ko wax, nee na.
Waaw.
Ndeye Saly Diop Dieng daal di bind benn bataaxal di ko tontu. Waaye ñoom ñaar boo comparé seeni wax, da ngay xam ne Gabriel Kane wax na dëgg. Waaw, da ngay xam ne Ndeye Saly Diop Dieng mi moom moo wedd lu mu waxoon. Ma jox la ci benn misaal. Ci biir bataaxal bi dafa wax ne man maay ministre de la femme ak famille.
Waaw.
Képp kuy jigéen dinaa la taxaw, moo xam xale ak foo ko mën a doon, parce que Sénégal la gën comme Sénégal yépp. Yaa ngi dégg? Waaye mbirum Vie privée moom sama yoon nekku ci. Loolu mooy ni mu waxee woon ak Gabriel Kane daa bokkut ak ni mu waxee tey.
Waaw.
Mooy moo même moo la utiliser fee daf ko ne woon damaa amee njaboot ak doom, loolu la ci génn, loolu la ci génn. Waaye jëmmi vie privée yeneen du ma Très bien, da ko modifié rek.
Phrase bi la modifié rek.
Léegi nag xam nga loo ciy déggee? Grandeur bu ndaw si am. Maanaam jëmmi Ndeye Saly Diop Waaw, loolu la lay signifié.
Moom Ndeye Saly Diop.
Boo dégloo lettre bi mu tàmbalee bi mu jeex, day jéem a weddi, waaye li muy weddi lépp dëgg la. Dafa xamul nu muy def ak maanaam li ñuy wax kii compatriote am yi mu bokkal parti. Dafa xamul nu muy def ak membre gouvernemental yi mu bokkal liggéey bi di liggéey ak ñoom. Moo tax mu ne na ko jéem a tontu ngir ne maanaam naa man, waaye li mu tontu, képp ko am xel di dégloo da nga xam ne kii nii li muy tontu nii, li moog li ndaw si wax benn la.
Effectivement.
Léegi nag nit bu fekkee ne feeg yaa ngi dem di toog di xalaat ne am naa baay boo xam ne ah mënumaa def nangam ngir moom, asgor dëgg ngi noonu, ak lu mu saay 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 asgor la. Waaw, soo feeg yaa ngi toog ne maa am naa sama doom sàngam, mënumaa def nangam ngir moom, asgor la. Sooy dama am jëkkër, mënumaa def nangam ngir moom, foo ko fekk rek nit la. Nit loolu nit ku defaru moo koy def. Léegi nag problème bi mooy moom ndaw si nga xam ne moom gone gu ndaw la, moom Ndeye Saly Diop Dieng, comparé leen. Ndeye Saly Diop Dieng tey jii bu fekkoon ne wàllu adduna gi rek kenn du ko ci xeeb, ndax occupé nag ministre, malgré amulul Sénégal njariñ, amulul service bi njariñ, amulul kenn njariñ. Waaye ci ñoom ni ñuy nattee, xoolal ndaw see moom ci ay fait divers la nekk, amul métier, amul dara. Barki dem ñëw ci sëñ Muntaxa ñu loolu fi wut, te bu Ndeye Saly Diop Dieng dikkoon fi du loolu kenn du ko waxtaane.
Déedéet.
Waaw, loolu nag mooy li ma la wax ne rek, nga nit noo mën a mel amal kilifa, kilifa daa mun da ñàkk. Noo mën a mel amal kilifa.
Kon jàpp nga ne daal dossier Ousmane Sonko dara mënu koo candidature Ousmane Sonko dara mënu koo empêcher.
Amul dossier de.
Non, candidature am dara mënu koo empêcher.
Dara mënu koo empêcher. Ousmane Sonko amul dossier. Adji Sarr ak Ousmane Sonko du dossier. Dossier la, dañ ko bëggoon a monter far mu échec.
Am na ñuy wax ne li tax mu teel a moom Ousmane Sonko mu teel a déclarer candidature am, dafa bëgg tey bis bu Macky Sall jógee ngir dal ci kawam, ñi nga xam ne ñoom ñooy traduire mbir mi dinañ wax ne Macky Sall dafa bëgg a éliminer benn adversaire koo xam ne candidat la, déclaré na candidature am ba pare, mu bëgg a dal ci kawam, da koo bëgg a éliminer.
Loola nag xam nga ci comme jekkoon ci Karim Wade moom mënoon na ko def ca njëlbéen, Khalifa Sall mënoon na ko def, waaye Ousmane Sonko bu fekkee ne bëgg mucc ci Macky Sall dong nga taxoon mu di ko def, jëru ko woon ci moom. Moom bu ko yëgee bu ko yëgut, mucc na ci Macky Sall, loolu la war a xam. Ousmane Sonko gëm nga ne yow Sénégal gi mel na xel xalaat na di ko tëj ci kaso, jàpp nga loolu?
Mais ñoom ñi ngi ci ba léegi di pare guñ ci moom.
Déedéet, maanaam nekkuñu ci de, nekkuñu ci de. Déedéet, Karim Wade mi ñu nekkoon ci mbiram, xam nga ne woon ñi ngi ci. Khalifa Sall mi ñu nekkoon ci mbiram, xamoon nga ne ñu ngi ci ba mu nekkee ca Koumpentoum di def meeting, bañ ko waaye ba mu dikkee dañ ko ràpp tëj.
Mais xam nga ñoom biñ ci nekkee bu njëkk boobu dañ ko daan toogee ci télé yeeg fenn fu ne ñu toog di ko fa waxtaanee. Booba ñoo xam ne ñi ngi ci woon, ñu mujj tegaat ko ci suuf, kenn déggatu leen ñu koy waxtaanee ci télé yi. Mais jamono yi dañoo déggaat ñu yëkkati waat ko mbir mi di ko waxtaanee waat.
Déedéet, booba
Moo la war a xamal ne ñu yëkkati waat nañ ko.
Jamono bi ñu ko tegee woon dañoo amul woon temps, dañoo nekkoon ci campagne électorale, campagne kii bi, élection maire yi. Bi mu weesoo ñu dëgg ma législative yi. Léegi nag weesoo suñu digg ak présidentielle, dara dox na. Xam nga lu ñu bëgg? Maanaam patriote yi ne ci discours, waaw, ndaw si bi mu jaaree fee bi Ousmane Sonko waree wuyu ji, Ousmane Sonko candidat, fii lañ bëgg a téye patriote ci rond bi ñu ne ci di wër nii di wër. Duñ def benn déplacement, duñu am esprit déplacement. Loolu nekkuñ ci de, ba ci seeni saal seen pare newuñu ci. Déedéet, mënuñ ca nekk. Xam nga ñoom ci lan lañ nekk? Nu ñuy def ba du nekk candidat. Ah, te loolu nag amaguñ ci solution. Waaye
comme jàpp nga ne mënuñu ko ma ni ñu def pour bu nekk candidat, dinañ ko jéem a tegal beneen piège bu dul jéem koo dugal kaso.
De du justice de du judiciaire de moom, dossier judiciaire du ko fi am moom fii Sénégal, maa la ko wax. Nu mu ko fi amee? Da ko fi mënta am. Problème bi mooy
Kon ci ban manière, ban système lañ ko war a mën a éliminer waat?
Xaw ma ko, loolu problème bi ko xaw ma ko di.
Ñoom loolu la ñuy wër jamono ji.
Waaw, ñoom la ñu wër, duñ ko gis. Ñun ñiit buñ ko doon
Ñuy dégg côté mystique ak yooyu noonu boobu ba léegi, ndax ñi ngi ciy dégg ay mystique ak yooyu noonu yëpp tamit.
Mystique moom ma xamal la ci benn affaire.
Waaw.
Mystique bi moom wóor na ma ni moom bu fekkoon ne moo leen di may liñ bëgg ci moom, dossier Adji Sarr du jóg.
Ah.
Déedéet, foofu la gën a facile, jékki-jékki tëdd ci sablal, doo xam lu la dal, 2 fan nat da nga dee ñu sóori la kay. Loolu kay problème kenn du jedd Macky Sall, wax dëgg Yàlla du ci dégg du ko naqar, loolu gën a facile.
Waaw, Ousmane Sonko wax ne dafay entamer benn tournée. Moom octobre la ko kii yoon, mais nee na yaram moom dafa tàng, léegi da koy far def septembre bii ngir wër Sénégal. Jàpp nga ne gars yi dinañ ko yombalal tamit?
Waaw, gars yi amuñ
Ci côté, waxuma sax ñi nga xam ne ñoo koy attaqué ak yooyu noonu, mais ci côté préfet yeeg yooyu noonu, dégg nañ Pape Alé Niang mu def mu ne bu mu leen bett bis bu Ousmane Sonko jógee bëgg a dem ci benn village, ñu taxaw ne ko da ngay organiser ay mbiru politique ak yu demee noonu, alors que teguwul ci yoon.
Waaw, loolu mën naa nekk moom.
Waaye man daal tournée bi li ma ko ci loolu moom mën naa nekk. Ndax Bougane Gueye Dany daloon na ko fële ca Jaarumbe. Daloon na ko it ca Ziguinchor. Moom demee préfet bi daal di koy wool, waxtaan ak moom ci njëkk ne ko fii daal mënoo ko fee def. Daal di bàyyi. Waaye man daal foofu ci sama xalaat bu gàtt, tournée boobu mu bëgg a def, na ko defee noo xam ni te bu koy def, na ci favoriser Touba lool. Ndax Touba, Ousmane Sonko ba tey jege gi mu leen war a jege dafa des.
Waa Touba.
Waaw, sama maas gi rek moo fi ne ak suñu Seex Coroog ñu di kër kër yi sonn, waaye jege gi mu leen war a jege dafa des.
Moom ci li mu waxoon d'ailleurs bi mu ñëwee Daaru Musi, dafa wax ne dina fa ñëw